La ko xool bu ñu xëyee suñ journée jaxasoo.
Beñe dugub dey ak beñe fëriñ moom fi ñu toll ni ñoo ak moom. Ñoo fi ne ah yii ñooy bës de, beñe dugub ak beñe fëriñ ñëpp moom lañ ndekkee.
Ah, en tout cas tàmm day moom, booy tàmm daal tàmmal lu baax.
Dëgg la de.
Xaw ma lu waral grève bi daal, waaye.
War nañ ko teel a lijjanti.
Nañ ñu ci dimbali. Parce que ñoom sax li erreur la, gis nga bis bu askan wi tàmmee xëy te duñ ndékkee mburu, luñ lakkati mu lam. Ma leen koy teel a wax. Gis nga nit ki bul ko jàngal mu lay muñ.
Dëgg la de.
Xëy na am na lu leen metti, yooyu considération yi du ma ci dugg ndax maîtriser wu ma ko, li ñëpp dégg laa dégg. Mais nañuy sóor askan wi. Parce que gis nga semaine buñ ko defee, habitude yi day changer.
Dëgg la de.
Nit ñi fi lañ naan ñukk mburu mi.
Ay ku miin sa xuloo yàpp la.
nekk ci Beñe beeg fonde beeg ñoom seen. Te loolu Arrangé wu leen.
Olof a ko wax. Olof moo ni ku miin sa xuloo yàpp la. Te sénégalais day tàmm, bu tàmmaatee di ndékkee ay fondeek ay beñeek ay yii, dañuy fàtte mburu mi.
Te bu dee état bi la ñuy defanteel, mais ñi ci état bi ñu néew a ciy nekkee mburu.
Donc koy
Yu kii yooyu noonu mel ne weer.
Croissant yeeg yooyu.
Waaw, yooyu.
Yenn saa yi sax duñ ko laal. Dañ leen di saafal bu ñu xëyee.
Léegi kon ñun ñii Mais xam nga ne mburu moom mënut a.
Saafal yu baax, ñun ñooy doole yi. Te maire ba ne sama koñ njaay di lakk, fexe na ba créer beñe boo xam day mel ni mburu, kilo mburu day def sa xel mi ne yow yaa ngi lekk beñe, mais isiru mburu la la ko defal.
Beñe day sekki de.
Loolu.
Beñe day sekki de, ba xam nga loolu.
Doy waar laa la wax.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Passepartout bu baax a baax.
Paas ci lan nga ne?
May bañ a toog fii wax yi mburu njóobi di ma summi, waaye mburu mi daal.
Nan bàyyi xel daal ci askan bi, loolu daal lu am solo la. Paas siyaar na an sa gaay.
Sama gars yi ñu ngi fi, ñu ngi lay ziar Aba, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internautes yëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Kaaru Fajar gi. Am ay waxu mburu moom.
Damaa tiim fromage l'écran, sama xel dem ci mburu muñ koy booleel tey.
Am fi de, xanaa ñu lekk ko noonu rek, ndax mën nañ ko lekk noonu, xale yi dañ koo bëgg lool ci bu ñuy dem école.
Mais bala nga koy xam sax, fromage l'écran nga boole ko ak ay fondeek ay sombeek yu ni mel.
Waaw, ba fondre ko ci noonu.
Waaw. Gis nga fromage l'écran Aba, lu bees la loo xamante ne ji boutique boo dugg, grande surface boo dugg, di nga fa gis fromage l'écran. Ñu def ci nag yi baax yi gën ci xale, bokk na ci calcium bu mat sëkk, dafa am vitamine A mais également vitamine D. Fromage l'écran nañu ko tàmmal suñuy doom. Ñun nañu koy jëfandikoo, mais nañu ko tàmmal mag ñi, ndax njariñ kese la.
Am na solo, am na solo Ndiaye. CCPS nag.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal yi nga xamante ne ji ñoom ñooy spécialistes yi ci matériel sanitaire fii ci Sénégal. Yamuñu ci matériel sanitaire, mais également wàllu tuyauterie wala wàllu plomberie. Boo ci soxla ay matériel yu baax, da ngay dem ba ca CCPS di comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñi ngi rue Valmy angle Ngalandou Diouf, mais également boo demee tool bi ak angle Faidherbe bi, di nga fa fekk place su comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Yemuñu foofu, fépp fu waay mën a nekk ci réew mi soxla seen ay bagages, dañ la koy yombalal, fexe ba nga jot ci ni nga ko bëggee. Da ngay wooteel ci 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, wàllu pompage tegal ci seen loxo, ay pompe solaire, forage, mini forage, ay émerge, ay surpresseur, ba ci lii di réservoir d'eau. Xam nga Ndakaaru moom ñàkkum ndox dafay yomb. Réservoir d'eau dimension boo mën di bëgg, boo fa demee di nga ko am, bu garantie bi, mais également ci njëkk yomb. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Boo fay dem day baax, say bët baax lool ba nga mën a xool yoon bi ngay jaar. Optique Vision Plus Sénégal.
Lunettes partout et pour tous, loolu la ñu woote. Ñu teg ci ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ne la santé de vos yeux est notre préoccupation première. Loolu moom dafa yem ci dal am xel. Optique Vision Plus Sénégal, ay lunettes yu baax te garantie wóor, ñu koy jaay ci njëggu yomb. Social bi la ñuy dox, ndax xam nañ ne gaa ñi bëgg nañu lunette, ndax gis-gis dafa am solo. Waaye nag bu fekkente ne lunette di jar amoo ko, day doy waar. Moo tax ñoom ñu indi ay lunettes vision de près, vision de loin, bu ci nekk 15 000 lañ la koy jaayee. Optique Vision Plus Sénégal teg ci ay progressif simple yu ànd ak anti reflet ci 35 000. Bu ñu la waxoon prix normal bi après nga jàpp sa gémmiñ. Ay percé original, lépp ci Optique Vision Plus Sénégal, ay photogré, ay anti reflet, ay monture de marque ci Optique Vision Plus Sénégal. Bu ngeen demee Cyprès 2, cité Cyprès kon cité Mourtala, di ngeen fa gis showroom ba, lu ngeen soxla am na fa. Kër Mbay Fall am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Mbour am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Fi nga xam ne moo di Touba également ubbi nañ fa boutique Optique Vision Plus Sénégal bu bees tàq ngir taxawu askan wi.
Kanka Institute.
Kanka Institute di école de formation boo xamante ne ji lépp loo bëgg ci formation bu baax te tegu ci yoon, formation bu lay ubbil ay buntu, demal ca Kanka Institute. Mi ngi fi nga xamante ne ji moo di Maris, dend ak Cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA. Kanka Institute ngeen mën a woote ci 33 832 16 66, 77 844 60 60 ngir ay information. Mais li ma leen ci mën a baaxe daal moo di filière yi nga xamante ne ji am na fa, bokk na ci marketing et communication digitale, assistant de direction bilingue, management du pétrole, mais également ay formation de courte durée lu ci mel ne technicien en informatique.
Onglet général wala spécifique. Pour département de santé, am nañu infirmier d'état, sage-femme d'état, assistant infirmier d'état, analyse biomédicale, aide-soignant ak yeneen yu ci nekk, yu ci mel ni bachelor en informatique wala management de la qualité, yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ngeen demee ca Kanka Institute di ngeen ko fa fekk.
Jërë ngeen jëf suñuy ay partenaires. Kii passe xalaas bu njëkk tey lu mu wax?
Babacar.
La ñu commencé woon démb lañ jëm tey wala da nga ëlbati affaire yi?
Donc bala ñuy sori, démb, tey dama xëy gis ñu ne homme d'affaires bi di Pala Mbengue ak styliste bi di Thiané Diagne jour J ña nga woon démb tribunal, daanaka xaw nañ faa toj.
Diagne.
Démb woo naa la ci jamono nga ne ma maa nga tribunal.
Waaw.
Fa la la fekk.
Fa la ma fekk.
Lu fa xew?
Waaw, xam nga Pala dafa yóbboon Thiané tribunal, di ko toppee bigamie ak adultère.
Ëpp naa wax.
Waaw, loolu la koy toppee, bigamie ak adultère.
Accusation yi gën rëy na de.
Pala Mbeng moo doon sëy ak Anna Diagne.
Waaw. Thiané. Waaw.
Sëy ba tas.
Sëy ba, bon, fu mu ne nii ba léegi ñu ngi ci Tasagul.
Parce que dégg naa ñu ne Pala mi ngi réclamer 50 millions.
Waaw, parce que xam nga ñoom ñaar ñu ngi marié depuis 2015. Pala nee na dafa toog ba le 7 août 2019 mu jot benn message. Ki ko message ne ko: "Yow kii nga takk sama jabar la. Ki ngay sëyal sama jabar la." Waaw. Ne ko nag boo ci bëggee am lu la leer, woowal Cheikh Sarr.
Ban si?
Cheikh Sarr mooy ki nga xamante ni moom moo présenté Pala Thiané. Même Cheikh Sarr boobu nag aussi moom moo présenté, moo mayoon Thiané kii nga xamante ni moo yónnee message bi Pala.
Mais bokkut ak animateur bi.
Ñu koy wax Omar Diouf, déedéet.
Ah d'accord.
Kooku Pala di wax moo tudd Omar Diouf. Bi loolu amee, Pala dem ba ci Cheikh Sarr wan ko message bi. Cheikh Sarr ne ko sëy bii moo jiitu sa bos.
Sëyu Thiané Diagne ak Omar Diouf.
ak Omar Moo jiitu sa bos. Expliqué ko ne ko Cheikh Sarr moo ma woo, sëy Thiané quelque temps woo ma ne ma dafa bëgg sëy bi tas. Nee na moom mi nga xam ne moom mooy témoin, moom maye woon.
Moom Cheikh Sarr.
Waaw, moom moo tas sëy bi.
Mooy sëyu Thiané ak Omar Diouf.
Waaw, moo tourné jëlaat Thiané présenté ko Pala. Biñ ko laajee ni ko ndax bi ngay may Thiané Pala, wax nga Pala ne ko kii tas na wala tasul, mu ne moom dafa jàpp ni Pala xam na loolu.
Xam na lan?
Xam na ni tas na ci sëy bële.
Loolu lépp ca tribunal bañ ko doon waxee.
Fa la xewee. Léegi li si gën a doy waar nag mooy Thiané def ni Cheikh Sarr kilifaam la, parce que moo ko doon li si xaaral ak yooyu noonu. Ba mu dem ba def ko kilifa, papa woo ko. Mu koy mayeeg di ko tasal. Mais bi ñu laajee Thiané, daf ne moom musul sëy ak ki ñuy wax Omar Diouf.
Léegi loolu mu ngi ci yoon.
Waaw.
Te yoon a ngi ci, mu ngi ciy continuer ak yooyu.
Waaw, parce que ñu ngi war a délibérer le 25 janvier.
Mais li ma ciy dégg mooy dafa Thiané dafa tàggoon France dem ci jëkkër ju njëkk ja, yooyu loolu nu mu demee?
Waaw, foofu mooy délit, foofu la ñuy wax foofu. Loolu moo tax mu dugal délit bigamie. Parce que nee na daf fi jógee.
Ñoom Thiané.
Dem France, waaw. Loolu li ci d'après li Pa la wax ak Cheikh Sarr, ñoom li ñuy wax à la barre. Daf fi jógee dem France. Bi mu demee France un jeudi, mu daje fa ak Omar Diouf, nekk ak moom jeudi, vendredi, samedi. Nee na Omar Diouf woo Cheikh Sarr ne ko kii may leen ma ko.
Léegi nag bu dee mu ngi ci loxoy yoon, ndax xalaatoo ni ñu bàyyi yoon doxal ba ci kanam ñun ñu xool, ndax lii nii c'est sensible de.
Ah, lu sensible te lu grave.
Lu sensible laa lay wax nii de.
Léegi nag li ci ne am na leneen lu ci am nag. Coow li mooy Omar Diouf boobu ñuy wax génn na àdduna. Il y a 8 mois.
Omar Diouf mel na.
Waaw, ki nga xam te ne moom la Cheikh Sarr taxaw ni moom moo ko mayoon Thiané ba ñuy sëy ñoom ñaar. Thiané taxaw ni musul sëy ak moom. Omar Diouf boobu génn na àdduna.
Gën naa lëj nag.
Waaw, gën naa lëj.
Dafa compliqué. Xul yow kii la Khoudia Ba.
Nañ xaar délibéré bi le 25 Très bien.
janvier.
Khoudia Ba.
Dafa réer.
Ah, ñi réer bëri na lu xew
Cheikh Anta nee na Khoudia Ba dafa xëy di dem déposer carte d'identité préfecture bu Sangalkam.
Ah, du xale.
Du xale. Ab ibaadu la, jàng alxuraan ba wàcc. Ba mu demee ba léegi kenn gisatu ko. Kenn xamul fu mu dugg. Déglu.
Khoudia Ba dëkk Kër Abdou Ndoye, am ci lu tolloo 15 at. Papaam mi ngi tudd Assane Ba, yaayam mi ngi tudd Kineka, mu dëkk fii ci Kër Abdou Ndoye. Tey jii ci suba la fi jóge demoon ci sous préfecture bi nga xamante ni moom moo nekk ci Sangalkam ngir déposer ji li nga xam ni moo nekk carte d'identité. Mais depuis boobu ak léegi amuñu benn information ci moom. Ñu ngi koy wër, gisaguñ ko. Depuis ci suba la fi jóge woon, amaataguñ depuis boobu ak léegi benn information ci moom. Mi ngi nekkoon élève boo xamante ni ren jii la wàcc alxuraan ci daara wala école bi nga xam ne moo nekk école Mouhamadul Amin Niang Nekk fii ci Kayar. Kon Khoudia Ba mi ngi noonu, képp koo xam ni gis na ko rek mu dimbali ñu woote ci numéro yooyu nga xamante ni joxe nañ ko. Nga xam ni depuis suba ak léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy wër, amaguñu benn information ci.
Dégg nga Aba. Ba mu demee ba tey nag ñëwul. Bu fekkente ne moom mi ngi ñuy dégg wala ku ci xam dara, nañu contacter ci 77 150 17 17.
Yàlla nekk ci jàmm rek.
Waaw, Yàlla nekk ci jàmm.
Yàlla nekk ci jàmm rek.
Li nga commencé woon, da nga fay commencé woon xalaas bu doy waar démb.
Balaa ñu ñëw ci loolu. Dem ci ñaari mbir yu doy waar lañ nekkoon. Mooy ki waxoon ne dafa am ku ñëw sol burka, jël deretam.
Waaw.
Jokkoo nañ ak xale bu jigéen bi ci waxum.
Ki ñu ñaas ci kanam gi.
Waaw.
Ak ci ween wi.
Waaw, mu dëggal loolu. Maa la wax lii.
Ñu déglu.
Parce que bi ñu paree fii, jëkkëru ki ma doon wax naan moom moo woote woon DTV.
Waaw.
Moo ma woo. Bi mu ma woowee, mu paas ma jabaram, mu jox ma numéro jabaram di moins ma woo jabar ji aussi, jabar ji confirmé ma ko, jox ma numéro xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen bi dëggal na loolu lañ ko def.
Dëggal na loolu lañ ko def.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Photo bi ñuy circuler ci réseaux sociaux yow la.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñu expliquer histoire bi?
Ay 11 heures yooyu la. Dama ma tijji bunt bi, fekk ma taxaw si escalier yi. Mu ne xaar naa ba sonn, ma ne ko xaar, mu ne ma waaw, mu ne ma ça va, ma ne ko ça va bien. Mu ne ma noo tudd, ma ne ko Ami. Mu ne yaa ngi si jàmm, ma ne ko waaw. Mu ne man deret laa soxla, mu ne ko deret avant may lii maa may pompe gaz ci laa daanoo. Su ma daanoo mu xëcc ma ci appartement bi, si la jëlee lañ koy xotti sama jëbi ak sama côté ween bi. Daal jël lii musóor bu weex gi ma yoroon, daa ma koy muuree, daal dugg si waañ bi, lavabo bi, daal di raxasu, daal di génn.
Moom góor la wala jigéen la?
Jigéen la.
Yow gis nga kanam gi?
Déedéet, dafa taxaw masque.
Dafa muuru carrément yaramam yëpp.
Dafa muuru daal, dafa muuru kanam gi daal takk masque.
Ndax moom dafa ñëw sonné wala dafa taxaw di la xaar?
Sonné woon, dafa taxaw. Damaa génnoon doon pompe escalier gis ko.
D'accord, léegi yow ban instant nga yeewu bi mu la pompé ba dem, ban instant nga yeewu?
Sama pompé nag moom sentir naa bi muy génn di dem, damaa toog tuuti rek daal di yeewu gis dara bi si laa yooxu.
Wax même bi mu la pompé yow yaa ngi sentir bi muy génn di dem.
Waaw.
Donc bi mu lay xootee ak lancette bi yëguloo ko?
Déedéet.
Léegi yow est-ce que wóor na ndax jël na sa deret wala jëlu ko?
Man daal damaa yeewu rek daal di gis dara di wër ma, si laa yooxu.
Dafa xotte sa ween bi, xotte sa jëbi.
Waaw.
Mais maanaam bi mu la waxee sa deret laa soxla, ban ton la la ko waxee? Maanaam ton wu kuy kaf wala ton wu ku mer wala yooyu?
Xuma ko ci ki moom dafa mel ne ci of noonu si laa sëggee rek sama pompe ma daanu.
Sa deret laa soxla, pompe la.
Waaw, ma daanu.
Xanaa heure boobu yow rek nekk ci appartement bi?
Man kese maa nekkoon ci appartement bi.
Da ngaa daanu mu dir la ci biir appartement bi ba ci biir ci la defee loolu.
Ci biti la ma pompe, waaye ci biir la ma, ndax ci biir la xottee sama ween.
Donc moom bi mu defee loolu ba dem ci yow ci nga yuuxu nit ñi ñëw. Te instant bi muy dem yaa ngi koy sentir, yaa ngi yëg ni muy dem.
Waaw, maa ngi yëg muy génn.
Mais war instant bi muy génn yuuxu woo?
Man de damaa sentir rek kii génn. Yëguma dara, damaa yeewu rek gis dara di wër ma.
Loolu environ ci ñaata minute la war a durer, maanaam diggante bi mu la pompé ba jël sa deret ba dem, ci ñaata minute la war a nekk?
Man de faa xaw ma ñaata, mais ndax man bi ma yuuxoo xoolaatuma heure def man ne nit ñi ñoo ñëw.
Mais diggante bi mu la pompé ba jël sa deret bay dem, loolu xanaa warul yàgg. Te yaa ngi ko doon sentir muy dem.
Yàggul yàggul de moom.
Mais démb yaa ngi doon wax naan waree su koo bàyyi noonu, war naa dem ci yoon, laajoo ko ndax.
Waaw, dem na ci yoon.
Dem na ci yoon.
Dem nañ police jëppal, porté nañ plainte di xaar.
Man yi may xam ni yëpp xalaas laa ko xamee. Man juddu naa ba toll nii, man am na histoire yoo xam ne bu ñëwee man musuma xalaat ni lii am na ci
Non, lii moom dafa terrible.
Musuma xam yenn histoire yi am ci réew mi.
Kër jàmbur, mu tijji, nga pomp ko.
Jël deretam.
Jël deretam dem.
Xam nga nag bon.
Cey.
Nekk nañ ci contexte bu xaw a doy waar nag instant bii nii.
Man xalaas dama xalaat ni dama xam naa ne dama koy teel a bàyyi, kuy teel a bàyyi, parce que xalaas daf may xalaat loo quoi.
Doo ko gaaw a bàyyi nag.
Xalaatu àdduna la lay doon.
Të të të.
Non, mais nag Ndiaye tamit dina la doon xalaat àdduna, mais dina tax aussi di nga yeewu ci lu bari. Xanaa xamuloo ni man avant may dugg ci yéen nii, yu bari daan ma koon gëm. Yu bari.
Bëri nga ci morom. Démb yaa ngi fi wax loo xamante ne ji ñu bari ci sénégalais yi bala ñu koo mën a gëm rek dañ koo dégg.
Waaw. Moom la ñuy commencé tey.
Mooy jaaykatu kii ba pitax yi.
Borom pitax yeeg dend yi.
Waaw.
Mën nañ déglu première partie bu la neexee.
Ayca.
Ñu dem.
Waaw, man soxna si bi may xamanteeg moom, boo xoolee le 7 février la bëggoon ay copine bu ñuul. Ma ne ko ah, man de awma ko. Mu insisté, ma ne ko léegi de xanaa après may jëm la ko wutal rek. Ci laa toog ay ngoon yooyu, mu insisté waat, ma dem benn village, fa laa ko jëndale, ni ko 12 500 de lañ ma ko jaay. Kon man mbaax moo ma sonal, fayeeku ma transport, defuma dara. Mu daal di ni booy bi kon envoyé ko 12 500.
Ba mu toogaat tuuti daal di may envoyé lu toll ci 7000 xaw ma lan, lépp boo ko boolee muy 20 000. Mu ne waa ji dafa baax, nañ ko defal loolu. Bi ñu demee ba nga xamante ni toog nañ ba marché bi dugg ba am ay jamono, mu ne ma dama bëgg sama cousin bi ma daan saraxeel ay nag ak yooyu à Dakar dafa nekkatul, dafa nekk en déplacement xaw ma, ma bëggoon nga defal ma saraxu nag ak ay xar ak bëy ak yooyu. Ma dem daral ni ko mën naa ko. Mu ne ma boo saraxee ba pare di nga am par exemple temps, mu wax ma benn somme, yaakaar naa daal nee na ma yii yëpp boo ko jëndee pare calculé naa di nga am à peu près ay 60 000 wala yu mel noonu. Ma dem defal ko saraxi, wan ko ko en vidéo yi ma jënd ak biñ koy rendeeg yëpp, ma wan ko ko, mu remercier ma. Ëllëg sama bëggaat ay dend ma jaayaat ko. Ñuy def noonu, bu bëggee def ay sarax mu wax ma. Wax dëgg Yàlla ma ci gis sam bopp di ci gañe, di ci gañe nag, wax dëgg Yàlla macha Allah. Waaw, ñuy liggéey noonu noonu. Su ma waree defal message dana ma petit nangam, petit faire ceci pour moi, ma ne ko d'accord. Nekk ak moom ci loolu ba ci yàgg mu ne moom deret bi da koy déranger quoi, comme may def ay photo di ko wan ay deret. Photo bi rek ça suffit, photo de l'animal, parce que noonu lañ ko daan defal non, parce que ki mu doon liggéeyal Ousmane noonu la ko daan defal sous ça. Ndeke waxuma lépp ndax moog Ousmane dañu am problème ndekete, parce que dafa jékki-jékki rek accusé ko ni ko sàcc nga affaire yooyu. Waaw, wax ko lu bon. Par la suite la ma ko soogaa wax, lu yàgg dawal nañ ko mu soog ma ko wax. Ñu dem di dem di dem, wax dëgg Yàlla am ay affinité, mu doon koo xam ne da ngay waxtaan ak moom. Ah, mu am une connaissance boo xam ni encyclopédique laay wax. Détail boo soxla rek ci àdduna daf la koy xamal, muy yomb ci yow, oyof ci yow. Mu may defloo dans des heures perdues et très difficile nag mas heure bu nekk mu ma ko yee may daw di ko defal ay saraxam, di ci am tamit li ma ci.
Dégg nga.
No bul ko dagg waaye temps baa ngi dem, nit ñaa ngi concentré.
Ndiaye.
Waaw.
Xam nga dugg nañ ci sarax yi.
Waaw.
Ba dugg ci mbirum mu ci am weccit ak yooyu.
Waaw, mu ciy gis boppam.
Déglul waa ji.
Sama xaalis di taa ci moom, su Moussa taa ci moom mu defal ma virement, ba benn instant defalatuma benn virement, te terewul yenn saa yi bu soxlaam taxawee nga xam ne ay saraxam taxaw na, faaw day débloqué xaalis def. Mais bu dee sa intérêt bopp du ko nangoo def. Ay directeur banque bi daa feebar, directeur banque bi amul laame, keneen ki moo am laame, il faut direction bi ñoo mën a statuer, sa virement bi dem na dafa bloqué yu kenn xamul. Bu ma waxee affaire virement mu dal sama kaw ni may da ngay def jamfaar. Jamfaar moom li mu tekk ci moom mooy par exemple damay augmenter les prix, mais terewul loolu la appliqué ak man, mënuma ci dara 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 dara. Li muy wax laay def. Ma xam ci sarax yi mu may def loo am na yoo xam ni soo ko defee di nga gis loo naqari ci sa entourage. Yi ma doon def ak moom yëpp sarax yi presque fii ci koñ bi rek li ma fi daaneel mat na 30 nag. Ma daan des fois mu situation bi métti, sama sœur laay leb, dama dem ba damay leb ay nit di ci def sama sœur. Mais li may mën a wax mooy dama xam ne tey li muy bëgg ci volaille mënuma ko am ci benn jour. Dama daan jënd di stocké sama kër comme dof ay volaille pour bu ko soxlaa, bu doon minuit li dinaa daw dugg ci ville bi di seet ku ma ko sarax. Ndax dama ko dem ba di ko saraxi suñ koñ ba benn femme ma sarax ko yàpp bi mu suul ko naan lii affaire franc-maçon la. Nit ñi wax ji bari, mu mujj des fois damay dem ba Mbar, marché Mbar bu tëggee ma dem marché Gossas, bu tëggee ma dem di fa jënd ay nag di fa saraxe, di sillonner le Sénégal laay wax. Touba Toul di dem ay ba Touba Mbacké. Su ma waroon dem Touba sax su ma kiyee damay fexe bàyyi la ma doon def Touba, dem ci daral gi jënd foofu nag defal ko sarax bi soog a dem, wala jënd xar defal ko sarax bi soog a dem. Mënuma ci dara, mooy conditionné.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga Ndiaye.
Léegi moom femme bi li mu koy saraxeloo pour lan la? Lu muy génne la, lu muy dàq la, dafa bëgg a falu la, lu tax sarax yu bari yooyu noonu?
Loolu nag moom xam naa ni moom femme bi rek moo ci mën a tontu.
Moom femme bi wax ko lu tax.
Waxagul lu tax.
Ba pare man damaa bëgg laajte. Man damaa bëgg laajte ndax loolu am na yiw.
Lan si?
Comme nga am projet wala nga am benn affaire, ñu digal la sarax nga saraxe ko, ak nga yeewu suba war xam ni am na ñu soxla sarax nga dimbali leen saraxe leen. Ban moo ci ëpp yiw wala ban moo ci am yiw? Parce que lii laa soxla moo tax ma saraxe, objectif moo tax ma saraxe, ak di saraxe pour dimbali nit, di saraxe te Yàlla rek tax. Est-ce que fii am na te Yàlla rek tax?
De waa ji moom da ci doon liggéey. Waa ji moom da ci doon liggéey, moom da ci doon liggéey, da ci doon liggéey. Léegi kay man li ma bëgg a xam mooy femme bi lan la.
Lan la ci jublu?
Moom lan la d'abord?
Léegi nag gis nga nag Ndiaye,
Moom lan la ba tax mu boole sarax yu bari yi? C'est-à-dire loolu mooy sama problème.
Man de lii nee naa kuy laaj lii de Lii de moom kuy laaj réew rek ko war a saraxe.
gis nga pour nga comprendre. Affaire bi dafa Dafa jógee ci niveau bu ndaw di yéeg. Dafa jógee ci ay pitax dem ci ay naat, yéeg ba ci xar, nag, finalement dafay dem ba ci nit.
Mooy doomu waa ji.
Waaw.
Moom la ko saraxeloo.
Moom waa ji moom mooy toog ba benn instant xelam da koy jox pour mu rey doomam.
Yes.
Moom ci wàllu boppam moto la yoroon.
Ay sacrifice la.
Mais neen dafay daw ba benn moment day am day mel ni kuñ naan ko accéléré nga dugg ci suuf camion bi. Fii may wax ak yow nii Waa ji mi ngi ci yenn ci hôpital yi ñuy fajee nit yi.
Mais xam nga nit ñan hôpital kay nit
Maanaam non pas dama jum ñuy fajee ñi seen xel.
Ah.
Daa accéléré.
D'accord.
Ah non, accéléré wul, mais xel mi moo commencé dem.
Xel
Mais nag naa la wax benn affaire, ay saraxu deret yi, sacrifice yooyu, ku ko moytuwul loraange ngi ci.
Mais pour loolu la.
Non,
sacrifice yi, parce que commencement la am de.
Du am fin.
Tey ñi nga fi dégg ñu naan dañuy wut xaalis ak dañuy nangam, commencement bi yomb lañ lay laaj. Mais ci fin bi mënoo xam, parce que chaque fois étape bi nga bëgg a romb dem ci beneen étape, am na benn sacrifice boo war a def te xamoo ba fan nga jëm. C'est grave.
Léegi moom lii nii.
Alalu àdduna.
Du ko wax ay mbokkam, mbokk yi dem porter plainte femme.
Te gis nga, te pareegul de. Gis nga, dégg ma la xalaas bi Njaay fii ba lundi bee ñëw, bu nekkul férié, fa la jëm. Du férié nga ko.
Kañ?
Lundi.
Ah, alhamdulilah, yàlla nekk férié, man loolu laay ñaan, xam nga.
Yaakaar naa ko Njaay. Am na benn collectif bi fu ñëw démb de, non, barki démb, dañoo am ay problème mu terrain ak ku ñuy wax Birane Silla ak maire Malika bu tudd Talla Gadiaga. Bi ñu leen enregistré ba pare, contacté nañu Birane Silla, mais moom nee na loolu du ci wax. Maire bi nag démb ba tey ñu ngi koy woo, mais dafay sonné, message nañ ko yónnee ko éléments yi, mais réagirul. Xëy na da koo gisul voilà. Donc su fekkente am na koo xam te ne mi ngi koy dégg, mu xam ko.
Moom ci jëmmi boppam sax ngay wax.
Waaw, le maire Talla Gadiaga de Malika mu contacté ñu, parce que collectif bi enregistré nañu ba pare, donc seen version ñoom la ñuy xaar pour diffuser ko.
Baa xam nga benn affaire, coowal suuf boo ci duggee Sénégal.
Doo ci génn.
Doo ci génn.
Maa ci xam dara.
Allo présidence.
Ak ñi.
Am mën nañ faa bañ a taxawal balaa ñu dem allo présidence. Dama xëyaat suba gisaat ne ki ñu ne moo rey ay doomam, daf leen a xoj. Ci journal bi.
Waaw, autopsie, dañ ne autopsie bee ko wax. Loolu lañ wax, ñu ne it que ku mag ki gis nañu ci yaram bi ay jam-jamu paaka.
La ilaha illallah Muhammad rasul.
Loolu abaa ëpp na sax di nettali ci rajo. Mook femme bi ñu ne dafa am doom ba pare dóor ko móol, ëpp na sax di wax di jëmee kaw.
Ban Sénégal lan ne?
Maanaam kooku na mu ko defee sax moom tam boo koy waxee Njaay, boo deful ndànk di nga yàq émission bi de.
Loolu xoolal, moom rek la ko mën a wax. Waaw, maanaam lu ko ci dugal. Ndax li ñu wax loolu la, moom rek la mën a wax lool. Te xam nga dem na yóbbaale yëf.
Lépp la yóbbaale, secret beeg lam ko defee ñam ko def.
Aba loolu dafa metti sax, waxuma sax ci di ko nettali, mais dafa metti sax ci di ko dégg.
Mais nag Njaay du lu fi bees de.
Mais fan la nit di yegg, fan la nit di toll, nit fu muy toll ba mën a def yenn.
Loolu xaas nga ko fii Njaay fii.
Maa ngi lu ne mel fii.
Rochette Ah.
À part waa ji ñu xabtaloon Touba mu jaawale doom ji ak ginaar gi.
La ilaha illallah.
À part boobu, bu doyee waar nii maa ngi koy soog a gis.
Mais Ndiaye, est-ce que ñun du jot ñuy xëy chaque mois wala chaque 3 mois ñu dem seeti psychologue, maanaam koo xam ne dafay xool xel wala?
Amuñu culture boobu Aba.
Man nag fi mu ne am nutritionniste laa gën a soxla.
Waaw.
Ndax xiif. Allo président.